Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, kii ñuy toogal mooy njiital Ndiaye Production, muy Fallou Ndiaye, le gamer de la lutte sénégalaise wala le gamer des promoteurs. Mu tëgg nag combat boo xamante bi nii la ma ko waxan ci début ba rek, budget bi sax macha Allah cher na, parce que li mu fay mbër yi bëri na trop trop, comme maa doon wax naan fay leen. Tey macha Allah mu def budget bu cher nag, grand combat bi kese dafa cher. Waaye nit nag mën na koo gën a cher grand combat, mais macha Allah yàlla na ko Yàlla lafal cat, nit du ko gën a fees stade, parce que xool na li nga xam ne moom la amateur yi soxla, mu taxawal ko muy le 22 décembre si diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Waaye am na fa yeneen combat yu fa am yoo xamante bi nii moom la amateur yi di xaar, ku ci mel ni nees bi nga xamante bi nii ñàkkurab la dëkk, moo war a bëre ak xale bi nga xamante bi nii. Voilà, macha Allah, lii laa bëgg. Njëgu Bambey tout te teew ci kanam tuuti dinañ jàllale programme bi. Siteu ak Modou Lo, recours bi génn na wala génnut, moom gis nañ ko CNG démb, xaw ma bërki démb, dinañu ci andil ay leeral. Borom la 22 décembre, borom njujuf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Mu ne maa ngi lay delloo fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di am mbégte nga dalal ñu comme ni ñu koy waxee tout le temps rek. Dañuy am mbégte nga ñuy dalal ndax yow suñu frère nga, ba pare ñu bokk luñ mën a séddoo muy Bawol, bokk Sëñ Touba. Kon yaakaar naa li ñu bokk dafa bari. Maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di am contentement pour nga dalal ñu tey borom le 22 décembre.
Macha Allah, am na solo. Fallou Ndiaye moo ñu woo dimanche le 22 décembre fële ca arène nationale. Incha Allahu rabbi, grand combat moo dox ci diggante Mor Kankang borom Kelemale ak Diop 2 borom soomi. Waaye am na beneen combat boo xam ne mu ngi dox ci diggante Eumeu Sène Junior bu xam sa cosaan ak appliqué bu benn baraag mbooloo, muy ñaari xale yoo xamante dañoo nekk ci ay dynamique de victoire. Am na beneen combat boo xamante bi nag làmb xëccoo la woon, parce que bari na promoteur yu ci nekkoon, man xam naa ci dara, muy diggante Armée 2 ak xale bi nga xam ne mooy njaxas gi. Armée 2 mi ngi nekk ci Rock Énergie, njaxas gi mi ngi nekk fi nga xamante bi nii mooy école de lutte booy bambara. Waaye benn xale ngi nii boo xamante bi nii waa Yoff dañ koo bëgg, waa Ngor dañ koo bëgg, muy Brigal, di ndaanaan boo xam ne bi muy mujj arène nationale top 5 la yóbbu, ñu boole ko ak xale bi nga xam ne mooy soldat. Waaye nees numéro 2 borom ñàkkurab àllu baay ñaax njaxiraat tiwaawoon pël, xale bi ñoo ñëpp a koy topp macha Allah, muy bëre ak xale bi nga xam ne mooy Tafa Njaan numéro 2. Waaye am na beneen combat bu ci nekk bu dox ci diggante xale bi nga xamante bi ni mooy booy caatu Midina, ah Buya, kooku mooy Cheikh Buya. Xale bi nag day déranger, mooy caatu Midina ak ki nga xam mooy Sénégal, Sénégal bu Tëngeej macha Allah, Batika numéro 2 ak Zo kan Zo Balde. Mais Batika numéro 2 bi xale bu mën a bëree ngi nii Fallou Ndiaye, Batika numéro 2. Am na beneen xale bu dox ci diggante Abo ak Misale numéro 2, Siteu bu Géejawaay ak Ziza numéro 2. Loolu mooy programme bi. Ndiaye nag di nga génnewaat ay phénomène, lii moom maa la ko wax. Programme bi nan ngeen toogee ba liggéey ci, parce que man maa ngi doog a gis programme bi, pour man génnul quoi.
Waaw, programme bi nag moom démb lay doo génn. Matar Ndiaye sax moo génn ndax lañ ko envoyé, dañoo juum. Buñ sañoon dañuy bàyyi mu gën a jege sax ñu doo ko génnee.
Ah, yow kay ñëw na ba pare.
Waaw, mais mbir la boo xam te ni comme équipe bu Ndiaye Production ni ñu ko defee tout le temps rek, dañuy liggéey ci liggéey boo xamante ni toujours dañuy seen expérience la ñuy demee. Ça veut dire que mooy lépp lu ñu dem ba nit ñi di ko xëccoo ak ñoom sax, dañuy préférer bàyyi ak gars yi continuer ci ñu ba def, ndax ñun liñ gëm mooy làmb géej la te du jeex. Mbër yi bàyyi na ci ay gox yu ñu nekk te ñi bëriwul ñoo ëpp ñuy bëre. Kon xëccoo bi moom nit dalay neex rek, c'est-à-dire xëccoo day neex nit rek wala mu neex promoteur rek. Waaw, ndax boo xoolee tey programme bi bàyyi na ci ay mbër yoo xam ne ni gis nga leen ci mosuñu leen tëgg. C'est la première fois ñu ne boo xoolee tey général Pikine, c'est la première fois ñu tëgg ko. Eumeu Sène Junior, c'est la première fois ñu tëgg ko. Batika 2, bàyyi na ci ay xale yoo xam ne nii c'est la première fois ñu tëgg leen. Te yaakaar naa loolu li ko waral mooy liggéey rek boo xam te ne nii vraiment dinañ xool ni ñu koy liggéeyee noo xam te ne nii Sénégalais yi dañ ci gis seen bopp, amateurs yi tamit dañ ci mën a gis seen bopp bu baax a baax.
Mais Ndiaye, da nga macha Allah da nga deux ak Eumeu Sène Junior, bu ma juumul Pikine ñaar ñooñu nga fa jël wala? Mais général boobu Ndiaye tëgg ko yombul de.
Waa Pikine dañoo waaw, mais Pikine dañoo xool li topp ci Prince ñu jël ko. Xam nga tey ñun moom dañuy composé rek, dañoo gis ne tey Pikine Prince boo xoolee mooy meilleur espoir boo xam ne ni mu ngi Pikine. Alors war nañoo mën a xool li nekk ci li topp ci ginnaawam, ñu xool nañ leen ni dab dabale rek, ñu jéem a dab dabale Prince tuuti. Te incha Allah buñ ci liggéeyee, incha Allah ba lamb ji jeex, am nañ yaakaar ne dinañ xam ne ñoom da mosuñoo bëree.
Est-ce que xam nga ne général bi après coow dina ci am?
Pourquoi coow di ci am mu daan tey?
Bu bëree le 22 décembre ba ca suba sa coow dina ci am.
Waaw, non, mais xam nga comme li may wax rek, Ñun duñ xëccoo, mais jàpp naa ne képp ku bëree journée Ndiaye Production, su la Ndiaye Production bëggee tëggaat pour ñu benn promoteur tëgg la day jafe, ndax di nga dund ci combat bi loo xamante ni mosoo ko dund sa làmbo. Loolu nag moom Yàlla moo ñu ko jagleele, dañ koy nungu. Te it bon, xëccoo ñu dara mu danta même bu bëree pare gars yi daw ñu bàyyi leen ak moom ne ci leneen. Li ma la wax léegi, làmb géej la te du jeex. Te comme nag vraiment lu baax rek la ñuy xëccoo tey promoteurs yi, man du ma leen blâmer ci dara ah, ndax tey nit ku ne boo sañoon boo tëggee làmb sa làmb mooy gën a fees, boo sañoon boo tëggee làmb làmb nga tëgg day fees, dafay neex. Kon fu ñu gis mbër bu baax wala mbër boo xam ne jàpp nañ ne dina leen satisfaire, xëccoo ko, c'est normal pour man.
Appliqué, yaakaar naa ne ayu bis yi wala mois yi wala année yi mi ngi génnaat di wane boppam. Mbooloo aussi tamit dab ko, mais muy mobiliser lu ama am solo di xale boo xam ne xamul caaxaan ci ay billets. Mais ki nga ko booleel mi ngi ci taatu stade bi, instant yi ci dynamique de victoire la toog, muy Eumeu Sène Junior, mooy combat spécial bi.
Waaw, boo gisee comme ni nga ko waxee rek, bon, ku ci ne da ngaa def ay preuve, ndax boo xoolee Eumeu Sène Junior dernière sortie mi def dafa wane ay preuve. Yaakaar naa preuve yu mu wane, waaw, appliqué wane ay preuve yoo xam te ni tamit yu mën a yu palpable la. Alors preuve yooyu ñu wane nag moo tax Matar Ndiaye tànn leen pour def leen spécial. Bi mu leen tànnee pour def leen spécial, bi ñu ci waxtaanee, ñu xool fi ñu jaar ak seen carrière, gis ne ñoom vraiment et puis seen mobilisation vraiment macha Allah, ñu ne pourquoi pas mën ñu def spécial. Ñu jël leen def leen spécial, jël ki nga xam ne mooy général Pikine ak Lassander jox leen huitième combat bi, armée de Njaxas yi ñu jox leen septième combat bi. Noonu la programme déroulé. Te yaakaar naa loolu moom amateur yi am na yaakaar nañ bég te dañ kontaan, ndax nañ gis programme bu neex, dañ gis combat tamit yu neex mu doon tam.
Mais armée de njaxas gi.
Waaw, armée de Njaxas gi combat bu rëy la. Combat boobu man jàpp naa ne
Combat boobu mën naa nekk spécial de.
Waaw, non, si mën naa nekk spécial.
Programme bi saturé.
Waaw, programme bi saturé te xam nga Matar mënoo xëccoog moom si yenn yi. Bon, comme moom moo jiite programme bi, moom mooy gérer. Toujours bu ñëwee ba analyser rek, bu joxee da ngay comprendre li mu wax, xam ne moom it bëgg-bëggam rek moo ko ci jiital, mais du intérêt ay personnel am wala leneen. Te it ñoom suñu ay rakk la ñun ñëpp. Li am solo mooy bëri ci bis bi mu daan taan, waaye bëri premier ak deuxième amul importance, ndax man li ma gëm mooy njaxas gi ak armée benn combat du ko dàq ci combat yi, ndax combat la boo xam ne nii ñaari champion lañ, te am naa yaakaar ne dinañ gis bëre, dinañ gis xeex. Te li ma gëm mooy benn combat du ko dàq ci combat yi, ndax dayoo ñaari mbëri la ak seen taay yi presque ñu neexoo ci lépp. Njaxas gi xam naa mooy war a sut tuuti, mais di nga gis combat bu neex, ndax armée ku ne xam na ne daanaan la, njaxas gi gis nga performance yi mu wane. Kon jàpp naa di nga gis combat boo xam ne ni combat bu neex lay nekk.
Sama goro bi de moom ñëwaat na moom nees la muy waaj, waaye ñàkk ba ngi waaj de.
Waa nees, xam nga bi yoon nag bañ ko booleeg la sandeer total ko comme ñaari champion fa war a jógee ñàkk rob. Kon yaakaar naa ñàkk rob incha Allah kenn du fa des, dinañ ñëw pour préparer combat bi. Te nees ku ne xam na ne même bul lool sax jàmbaar la ci côté mobilisation, ndax mbër la bam ne ni ko am jom la, amul défaite bi mu commencé ba rek léegi di wane ay preuve am, vraiment preuve yu am solo di ko liggéey. Adversaire am tamit c'est la même chose, dafa ñaan di doomu Bawal dëkk Yara, di champion boo xam ne moom it bari na luñ koy tëgg moom. Même nees ñoom ñëpp bari nañ ñu leen tëgg ñoom ñaar ñooñu. Yaakaar naa muy ñaari champion xam ne kenn leen naa table. Te it yaakaar naa mu danta incha Allahu rabbi ñoom it seen combat na nekk combat bu neex, ndax dañoo xaw a neexoo quoi, dañoo xaw a neexoo. Te nees xam nga ne gaynde la, Tafa Ndiane du maye dara. Te it bu ne boobu boo calculé armée de da ciy bëree, Tafa Ndiane da ci bëree, Mor Kankang da ciy bëree, kon da Cheikh Bouya da lay woo ne kon face face Médina bi ak Bawol xaw na saturé seen côté boo xam ne nii dinañ suñ defee bolok daal. Jàpp naa ne dina nekk journée boo xam ne nii journée bu am solo lay nekk ci Bawol tout le temps.
Ok, booy tëgg làmb dañuy gis ne da ngay def ay CMA. CMA yi mooy boo duggee parcelle faaw nga génnee diggante 10 ak 22 ak 18, ñetti gox wala ñeent yoo xamante bi ni bokkuñu nga composé leen. Boo duggee Bawal, Tafa Njaan Yaraax, Cheikh Bouye Medina, Mor Kankang Kolobaan. CMA yooyu nan nga koy xalaate, nan la ñu ak kan?
Armée parcelle.
Armée parcelle, waaw.
Waaw, bon, armée boo xoolee mu ngi parcelle, mu ngi Kër Ndiaye Lo. Xam nga tey boo xoolee yëmbal benn mbër lañ fa jël muy appliqué, te appliqué boo xoolee féefam Lansar la, caaro yëmb fii la jàmm gën la, ndax boo xoolee féefam yëpp jàmm gën la. Tey yëmbal ñëw bokk ci, ndax tey yëmbal bu fekkee da ngaa jël Boy Diop leen loo jël yëmbal yàq nga ko, ndax jàpp naa ne ni ñuy ñëwee ñoom ci stade bi ak seen dernier combat yi, jàpp naa jël fa lu bari amul njariñ. Mais bi Meta waxee appliqué ci li ma expliqué, non, moom dafa tuxu yëmbal yàggul, féefam jàmm gën la. Bon, comme Matar moom it vraiment day liggéey ci liggéey bi te da ciy liggéey am solo ak yéene ak xol, duñu insisté ak moom, moo tax ñu jël appliqué boole ko ak Eumeu Junior. Boo gisee tey ñu jël appliqué ñaari feef yi mu boole, yaakaar naa bu jëm jàmm gën ñëwee yëmbal secteur am renforcé wu ci li Boy Diop doon andi, am naa yaakaar waa yëmbal dinañ gën a mën a génn. Tey boo ñëwee Pikine, c'est la même chose. Bu ñu xoolee tey jii ñaari xale yi nga xam ne nii ñoo sës ci Prince lañ jël, muy général ak Eumeu Junior.
Nga xam ne ay xale la ñoo xam te ne ni tey kenn mënut a wax mbaru Pikine te boole woo leen ci. Ñu mel noonu nag soo leen génnee Pikine da ngay am loo xam ne Pikine te Pikine dafa raaroon ay espoir yuy mobiliser, dafa raaroon ay espoir yoo xam ne ñu ngi wane seen bopp. Ndax boo xoolee depuis soq bi mu génnee ba tey jii, pour nga gisaat benn espoir bu génnoon Pikine dafa xawoon a raar. Mais ci diggante bi Prince juddu na fii ñëw vraiment di wane boppam bu baax, macha Allah. Tey ku mel ni Eumeu Sène Junior, Eumeu Junior boobu génn, ku mel ni tey général Pikine génn, muy ay xale yoo xam ne tamit ñu ngi wane seen bopp bu baax. Te am naa yaakaar ñoom ñooy nekk relève bu Pikine. Kon ay doom Pikine la ñoom ne Pikine il faut mu yaakaar leen, teg leen bët. Ndax tey boo xoolee tey Boy Niang mu ngi ci digg carrière am, Ama Baldé mu ngi ci digg carrière am, Eumeu Sène mu ngi ci fin carrière am. Kon tey Pikine dafay jar mu prévoir relève boo xam te ni moom te yaakaar naa relève bi mënoo cee génne ñi ma lay wax nii, muy général, ay Eumeu Junior, ay Prince, kenn mënu leen a génne ci relève Pikine. Moo tax tey ñu dugg Pikine sepp fa loolu ñoo toog.
Ok Ndiaye, ci grand combat bi la ñuy ñëw, donte des na ñoom caatu Medina, xale boobu macha Allah génne nga ko ba macha Allah mi ngi wone boppam ak adversaire am. Mais ci grand combat bi nan nga fas yéenee organiser woo? Parce que coow li nag dina bari, supporters yi nooy def ba recadrer leen ban dugg ci stade bi, loolay wax ji ak buntu yi aussi tamit, est-ce que dina teel a ubbeeku? Parce que boo ko teelut a ubbi, problème dina am, Ndiaye.
Waaw, non, Modou Anta, loolu moom yaakaar naa buñ calculer Siteu Papa Sow, Modou Lo Papa Sow moo gën a garaaw. Modou Lo kii, Modou Lo Siteu moo gën a compliqué. Te gis nga liggéey bu rëy bi ci Jàmbaar Production liggéey, ñu leen di félicité bu baax, Mansour Ba, ñoom Papa Sow assurance, ñu ngi félicité équipe bu Jàmbaar bi yëpp. Comme jàpp naa ne Siteu Papa, Siteu Modou Lo moo organisé ba mu te gisoo benn violence, gisoo benn coow. Kon jàpp naa ne Boy Diop moo kanga ñu jaaxal. Ndax boo xoolee tey lii Siteu Papa Sow mooy Boy Diop moo Kankang, moo Kankang muy jógee Colobane, kon dañ koy ubbil premier porte bi muy duggee rek ak ay supporters ñu dugg. Boy Diop mu ngi dëkk Yëmbal, fii lay jaar ci Canada bi, dañ koy porte bi rek mu duggee noonu. Kon jàpp naa ne mën nañoo bañ a am benn jafe-jafe seen diggante, mën nañoo am benn difficulté ci côté supporter rek mobilisation bi. Te journée la boo xam te ni organisation rek la laaj. Te incha Allah bu ñu defee organisation bu jaar yoon, am nañ yaakaar ne bu neexee Yàlla du am benn difficulté pour ñaari supporter yeeg ñaari mbër yi.
Ok Ndiaye, budget bi cher na, budget wu grand combat bi macha Allah. Ndax làmb ji pay-per-view la wala du pay-per-view?
Waaw, loolu nag moo daan ñu ngi ciy liggéey bu liggéey bu am solo. Ndax tey dañoo signé woon contrat ak Buzz Pro pour pay-per-view, mais am na lu ñu ci naqari lu bari loo xam ne ni ci contrat bi neexuñu ci. Te ñun mu daan duñu arnaqué kenn, duñu arnaqué sénégalais yi. Bu ñoo bëgg lépp lu ñu seex ak sénégalais yi mu nekk loo xam te nii lu yenu maanaa lay nekk, surtout nag presse bi. Ndax vraiment presse bi tey fu làmb toll ñoo ko fa tollale. Kon dafay jar ñu joxaa leen gëdd biñ moom, jox leen cër bi nga xam ne moom lañ moom, presse sénégalaise bi, surtout presse bi nga xam ne moo yëngu ci làmb. Ndax tey bu fekkee promoteur nga di organiser làmb, presse bi ñoo lay dooleel. Presse bi lay dooleel nag, am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw pour jàppale la, nekk sa ay partenaire la jàppale. Tey bu ñooñu bu ñëwee arène nationale, ñu leen di bundu xataal wala ñuy couper seen ak connexion yi wala ñuy saboter seen ay connexion, loolu àq la sa diggante ak ñoom, yow promoteur bi. Te loolu incha Allah nañ ci veiller le 22 décembre. Su fekkee PPV bi dinañ koy def, bu dee dañ koy def laa wax de, bu dee dañuy def PPV, dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ba nga xam ne ni presse bi képp ku ñu jox accréditation en tant que Ndiaye Production, dinañ la jox, dinañ la mettre en l'aise pour nga mën a liggéey ni nga ko bëggee. Décision bi nga xam ne ni ci lañu dugalee, ñun promoteur bi ñoo koy jël en main. Lépp lu ci ñu matuwaay ci côté PPV, ñun ñoo ko jël en main, mais duñ bàyyi kenn muy chantage nit ñi, duñ bàyyi kenn muy teg nit ñi loo xam ne jaaduwul. Loolu moom incha Allah Ndiaye Production équipe am dinañ ci jël seen matuwaay bu baax a baax ba nga xam ne ni képp kuy presse di nga ci mën a gis sa bopp bu baax a baax.
Ok, coupé connexion la, réseau bu naqari la wala réseau bu saturé la, wala yow ban jàngat nga ci am ba wax loolu?
Connexion la, te loolu benn kenn amu ci droit, kenn amu ci droit. Ak ku ko mën di def nag, du ma ne kii moo ko def, du ma ne kaa moo ko def, mais dama ne ak ku ko mën di def amoo ci benn droit. Ndax presse yi fa nekk ay presse en ligne lañ, seen i moyens bopp lañ jël, seen ay dépenses bopp lañ jël, te promoteur bi moo ñu jox accréditation ñëw ci làmb ji, amoo droit couper seen ay connexion ak ku ko mën di def, amoo droit. Te presse yëpp man sollicité na ma, xamal ne ma dañoo couper seen ay connexion, amuñu connexion ñoom ñëpp, te loolu rafetul. Ñun ay sénégalais lañ, ñoo bokk làmb ji, te ñuy couper connexion tëggoo làmb, defoo ci benn dërëm. Kon yooyu vraiment affaire hypocrite la, te yooyu baaxul. Nañu joxante cër, ñun ñëpp ñu dooleel suñu bopp, ku ne yéene sa moom li nga yéene sa bopp. Bu ñu ko defee làmb jëm ca kanam. Mais am na ci bari na ci yoo xam ne daal ay sabotage la, te yaakaar naa mën naa ñàkk ci làmb, ndax ñun ñëpp ñoo bokk làmb. Te it wax dëgg Yàlla bu ñu paree dañuy jubóowaat, di xool, dañuy xoolante waat ci ay bët. Comme bu dañuy xoolante waat ci ay bët, war nañu moo joxante cër, di rafetal loo xam te ni daal kenn du sigi sa moom am gàcce wala te làmb li muy réeré benn fan la, benn tàkkusaan la. Te it ñun promoteurs yi ñu jël suñu ay matuwaay, bàyyi ñuy dugal suñu biir, di ñu jaxee suñu biir, di jël di la wutal ay noon, di la créer ay noon. Ndax vraiment lamb bi passé, Mansour Ba liñ fa def te yëgu ci dara bari na trop, bari na trop. Jël PS yi aj leen ci kaw, lu ne ñu def ko, te yooyu rafetul, yooyu rafetul. Li am solo mooy nañu jox presse bi gëdd, jox ko àq bi mu am.
Tey la preuve, lamb Mansour, ñun Mansour suñu frère la. Fatma damaa jékki-jékki gis muy dawal bañeeru Mansour ak bananoosam, te réew ma ko, ndax en tant que Mansour sama frère la, jàpp naa bu ko defee noonu la koy defee Alburax, noonu la koy defee beneen promoteur. Mais du ma musuma jee kaas, musuma ko laaj ndax dañ lay fay wala fayuñu la, ndax man li ma gëm mooy ñun ñëpp ay frère lañ, kon dafa war a rafet. Comme nag ñun ñu ngi jàppalante loolu suñu biir en tant que ñun promoteurs yi, waruñoo nangu kenn di ñu diffuser, di ñu diffuser. Te nag buñ moytuwul dañu diffuser, te loolu mën naa ñàkk.
Kon remarque boobu daal da nga ko seetlu ci làmb quoi.
Waaw, dafa ñaaw trop mu daan man loolu rafetlu ma ko, ndax vraiment presse bi kay am nañu leen met trop, te loolu mën naa ñàkk. Te buñ sañaan ñëpp gis seen bopp ci liggéey bi, ñëpp mën cee xam seen, ñëpp mën cee am, ndax fii kenn mënta lekk lépp, surtout loo mu mut nooy lekk lépp, loolu amul fenn. Loolu dañuy sonal nit ñi rek, te yooyu rafetul. Nit da ngay def lu rafet, di wax lu rafet, loolu moo am solo, ndax jëfin day rafet, ses day rafet. Mais nag ñun moom en tant que Ndiaye Production, nee naa la suñu làmb bu dee pay-per-view lay nekk, ci kàttanu Yàlla mu daan lépp ñoo ko jëlee suñu a bopp à main. Ñooy wax ne mu daan heure bi ngay dugal, kii heure bi lay dugal, kii heure bi lay dugal, te duñ dagg kenn, duñ envoyé, duñ jox kenn avertissement. Kuñ ci jox avertissement ma yóbbu la ci yoon. Ku jox nit avertissement te ma jox ko avertissement ko dugal, man maa yóbbu ci yoon, yow mi ko jox avertissement. Ndax nag dañuy jël, man dama jël sama responsabilité, man li may wax ragaluma ko, ndax arnaque bi dafa war a jeex ci làmb ji, dafa war a jeex, te ñu ngi arnaqué nit ñi pour seen intérêt personnel, te loolu dafa ñaaw.
Ok, am na solo. Ndiaye, billet yi génn na wala génnagul?
Non, billet yi commandé nañ ko, génnagul. Am nañ yaakaar bientôt dina génn, te bu génnee incha allahu rabbi dinañ wax prix yi, ndax prix yi mën nañ ko wax sax.
Voilà, waaw.
Dañuy boole loge bi ak annexe bi, dañ koy boole benn ticket lay nekk, ndax dañoo gis ne loge bi ak annexe bi benn ni ko chinois yi defaree benn tribune la, amul séparation.
Ok.
C'est-à-dire nag ñun ñoo koy séparer, di jël ay barrières di ko def ci digg bi, te gis nañ ne barrières yooyu, waaw, non pas rouge bi ak dër bi, rouge bi complet.
Mooy rouge beeg dër bi. Ah, rouge bi complet yëpp.
Xam nga rouge bi complet, gars yi dañ koy def ay barrières ci digg bi di ko kii, te jàpp naa ne loolu jaru ko, ndax barrières yooyu mën na faa gaañ nit, mën naa andi yeneen yoo xam te ne mën naa ñàkk. Te jàpp nañ ne benn loge la. Li may xelal promoteur yi mooy ñu jaay lépp benn loge, def ko benn prix bu abordable, ñëpp toog fa, moo gën ñuy duut ay barrières di ko séparer. Man loolu laa gis quoi. Moo tax dañuy jël rouge bi fi siège yi nekk yëpp lañ jël def ko 15 000 francs, dër bi nga xam ne moo nekkoon ci suuf ñu def ko 5 000 francs, kaw gi yëpp 3 000. Noonu lañ defaree billet yi.
Ah, macha allah de.
Jàpp naa ne tooñ ñu kenn, ndax dèjà bool booy sax dañ moo xam ne sama mbokk yi sax dañ moo xam nañ ko def 5000 bi gën a yomb.
C'est abordable.
Mais xam nga fi réew mi toll, te boo xoolee ñaari mbëri ay xale lañ, mbëri ndaw yi ci bëri ay xale lañ, te ay xale ñoo leen topp. Yaakaar naa dafay jar ñu xool nan lañ leen ni mën a yombale billet yi ba ku ne mën cee gis sa bopp. En tout cas 3000 lay nekk, 15 000, 5000 incha allahu rabbi. Léegi nag boo gisee ñu préciser ne siège yi rek mooy 15 000, dañuy bañ nit ki ñëw dagg billet ne amateur lañ ma jaay, damaa war a toog siège yi. Dër bi ci suuf mooy dër bi suuf fi supporter Boy Diop bi doon nekk di yor seen feuille blanche yi, téem ci mikaay yi, foofu moom lañuy def 5000 francs ci kaw 3000.
Tiim cimikaay ci kaw 3000.
Lu rouge bi yëpp fi siège yi nekk yëpp 15 000, fu waay toog 15 000, foo xam yaa toog. Dina am nag ay sièges yoo xam ne dañ ko réservé, def fa ay réservation pour parrain yi ak vraiment suñu ay invité, ndax lamb ji dafa am ñoo xam ne dañ leen invité pour ñu ñëw seetaan si. Parrain bi dafa am ay invité yoo xam ne day ànd ak moom. Loolu incha allah dañ ko réservé, te buñ ko réservé nañ ci def ay réservation xam ne ni ku ñëw di nga xam ne fii dañ ko réservé, nga toog feneen.
Parrain bi kan la?
Parrain bi Ngaaka Blindé la, du doomu Géejawaay, waa King Baba di doomu Géejawaay, di jeune, di xale. Tey boo gisee tey ñu koy tuddee drapeau, du lu ñuy soxla ci moom, du lu ñuy séntu ci moom, mais dafa nekk xale boo xam ne dañ ko war a wone Modou ci niñ ko war a wonee, ndax tey Ngaaka Blindé partout dans le monde ñëpp xam nañ ko. Mënoo ne kii mooy Ngaaka Blindé, mënoo proposer nit ñi lenn. Li nga man rek mooy fexe ba jeunes yi nekk Sénégal inspiré wu ci moom, xam ne ndaw ñàkkul dara, xam ne ndaw bu gëmee boppam mën na àgg fu ne. Tey talent bi mu am nekk jeune, tey jàpp nañ ne gëm boppam moo ko fa yóbbu. Kon li ñu bëgg mooy jeunesse sénégalaise bi ñëpp gëm seen bopp, ñëpp xam ne ñoom bu ñu góorgóorloo ci domaine bi ñu nekk mën nañoo dem ba réussir seen ay objectif.
Ok, am na solo. Ndiaye, fi may jeexalee yow mooy Siteu Modou Lo, seetaan nga combat bi, nan nga dundee combat boobu en tant que promoteur boo xamante bi nii ñëw nga jàppale sa frère Mansour Ba seetaan làmb?
Waa combat bu neex la nag, wax dëgg Yàlla, organisation bi jaar yoon lool. Man gis naa vraiment vrai organisation bi ci côté promoteur bi, gis naa jaar na yoon, ndax ku mel ni combat Siteu Modou Lo, tension bi ni ma amoon ñu mën ko organiser moom jeex te arène nationale vraiment déggoo fa benn tension, déggoo fa benn bruit. Kon loolu sant Yàlla la ci côté Mansour Ba, ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Beneen bi mooy bëri nañu, combat bi neex na, arbitre c'est le maître de terrain. Jàpp naa ne bëri nañ, arbitre nee ne Modou Lo moo daan ci avertissement yu Siteu am 3, Modou Lo am 2, dañ koy nungul li mu wax.
Ok, recours bi nag Père Max Mbargane dugal na ko, ñi ngi dégg ay rumeur que ne génn na wala génnut, te barki dem ba gis naa la CNG, xëy na peut-être am na loo ci xam.
Waaw, non, recours moom mu am te xaw ma ci dara. Li tax may la xaw ma ci dara mooy en tout cas Père Max gis nañ ko ci internet yi mu ne dugal na recours moo président Cheikh Niang. Yaakaar naa loolu la leen yoon may, ndax tey su fekkee ne dañ laa daan, daan biñ la daan neexu la wala jàpp nga ne yaa daan, am nga droit contester.
CNG daf la jox autorisation wala feu vert pour nga mën a def sa recours. Dugal na recours am nag, recours moom bu jotee, bu génnee PV yi ñëpp nañ ci jot, ndax PV lay nekk. Yaakaar naa su génnee nit ñi nañ jot PV yi, kon damaa gëm ne recours bi génnagul. En tout cas combat la moom ne nii combat bu neex la woon. Léegi nag lii suñu devoir ñun ñëpp mooy ñu bàyyi coow li rek, mu danta toog xaar, bu toog xaaree ba CNG ñëw ne dafa confirmer victoire Modou Lo, ñoo xam ne noonu la. Su fekkee dafa confirmer wut victoire Modou Lo, dafa jox Siteu victoire, ah ñoo xam ne noonu la. Mais li am solo mooy CNG bal baa ngi seen tànk, te tamit am ay recours yoo xam ne ni warut def sax 3 jours, ndax combat bu toll ni Modou Lo Siteu, su fekkee recours da ci am, li ñu gëm mooy vraiment ñu teel a génne recours bi, ki Yàlla jox ndam ñoo xam ne moom la. Waaye man Fallou, ba fi may wax ak yow, damaa gëm ne Modou Lo moo daan, ndax moom la CNG jox victoire, moom la bi jox victoire.
Ok, teel micro bi nga sant gërëm groupe Ndiaye Production bi, ñoom bàyyi kii, ñoom Kanté bu jëm deux nag fan yii mi ngi yëngal.
Waaw, mu naan ñu ngi sant bu baax, comme ni nga ko waxee rek, groupe Ndiaye Production yëpp, équipe bu Ndiaye Production bi, jiite ko ci Moustapha Mbeng suñu frère, ay ñoom Cheikh Mbacke Niang, ñoom Modou Parcelle, Fallou El Capo, Cheikh Sey la Mbappé de Ndiaye Production, Baye Ji Tarkinda, nga xam ne mu daan daf ko jaral mu dagg billet pour ñëw seetaan si lamb ji. Loolu du lu ndaw ci ñun. Baye Ji di sama frère, di sama xarit, di sama rakk, di sama rakki bopp nag, wax dëgg Yàlla. Ku mel ni am di Moustapha Parcelle, Xaadim Ndiaye sama rakk, Cheikh Moustapha Amérique, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen jox Alaaji Yande Diop nga xam ne mu ngi woon fi toog léegi, ku mel ni Ama Jami toog, Matar Ndiaye nga xam ne mooy coordonnateur u Ndiaye Production bi yëpp, di sant sama boy ne fii muy Ndongo, ñoom Ma Ndiaye, vraiment équipe bu Ndiaye Production bi yëpp ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di wax ne daal liggéey bu rëy mu ngi ñuy xaar le 22 décembre incha Allahu rabbi. Di sant nag ku mel ni Kanté, waaw, Ibrahima Kanté. Waaw.
Kanté Tarkinda, Kanté bu Diop de.
Waaw, non, Ibrahima Kanté laa wax. Maa ngi koy sant di ko gërëm, moom sama xarit la. Maa ngi koy, waaw, non, maa ngi koy sant. Xam nga Ibrahima Kanté sama xarit la, dafa neex, dafa ma neex. Ku mel ni Daouda Ngom, non, équipe bu Ndiaye Production amut ku mel ni Daouda Ngom, ñu ngi koy sant, moom it suñu frère la, suñu xarit la. Ñoom Basirou Koyaté, ñoom organe far bu jar, équipe bi yëpp, ñoom Abdou Tall, waaw, Abdou Tall ñoom suñu frère la, ñu ngi koy ziar. Baye Ndiaye ca Mali, nga xam ne suñu xarit la ca Mali, di koy ziar moom it. Bamba El Capo mari ni ma marié, benn jabar la taggagul bu ndaw rek, bëgg a sonal nit ñi. Bamba moom vraiment mu ñu nekkal foofu ci diaspora bi. Ku mel ni Malick Balde, sama rak, sama xarit, sama frère, moom it maa ngi koy nuyu ci Italie. Di nuyu bu baax équipe bu Ndiaye Production bi yëpp, di leen wax ne am nañ mbégte mu danta kontaan nañ, di wax ne nag nañ takku ba dëgër, incha Allah ñu jëm le 22 décembre, comme ni ko gars yi waxee, nga xam ne bis la boo xam ne nii dañ ciy xaar Ndiaye Production équipe am, di leen ci xaar bu baax a baax. Incha Allah dañ ciy gën a liggéey liggéey yoo xam ne nii moo danta am nañ yaakaar ne sénégalais yi dinañ gën a joxaat bopp équipe bu Ndiaye Production bu baax a baax, ndax foofu rek la ñuy xaar. Di nuyu ñëpp, di féliciter lamb yi jàll, promoteurs yi ko tëgg, di ñaanal promoteurs yi nga xam ne dese nañ ay combat ci kanam, Yàlla suñu boobu may leen xel mu dal ak koppar yuñ ko mën a àggalee, te duñ ci am benn problème, duñ ci am benn jafe-jafe. Di ñaanal mbër yëpp jàmm ba incha Allah le 19, incha Allah rabbi, ñu ba le 22 décembre ñu yëngal décembre ñu yëngal. Dëgg la, waaw, non, waaw. Ah ok, ah wala 19 moo tax ma ne le 19 kon. Waaw, mais bii le 22 décembre incha Allah. Non, mais nag décembre moo danta boo gisee ñu ci organisé lu bari. Waaw, boo gisee ñu ci organisé lu bari, non, chaque année nañu organisé ci événement. Waaw, le 24 décembre yooyu yëpp suñuy date la woon. Boo xoolee ñun ñu ngi judd le 20 décembre. Moo tax nag mois décembre toujours dañ koy, waaw, dañ ciy liggéey, te boo xoolee li ñu ciy tëgg yëpp, waaw, boo xoolee li ñu ciy liggéey yëpp dafay réussir. Moo lay wan ne vraiment suñu weer la, di weer boo xam ne nii weer bu rëy la ci ñun, weer buñ fonk la ci ñun. Xam nga nag gâteau bi instant yi gars yi ne dañ koy pousse ñaari fan moo ci ne, le 20 décembre ak le 22 décembre. Gars yi ne dañuy pousse gâteau bi, man nag nee naa leen nañ def le 20, le 22, def le 20, def le 20, nañ def le 20, def le 22. Loolu nga gis. Waaw, kon jeex na. Kon nag gars yi andi gâteau bi incha Allah. Gâteau bi moom ñi koy liggéey bàyyi naa ko seen loxo, ñoom Fatma Dia ak ñooñ nañ liggéey ci gâteau bi incha Allah le 22 incha Allah rabbi. Ñoo di ko gars yi national rek, gars yi ëffee ko fa. Jërëjëf moo daan kontaan nañ.
Ayca, mi ngi noonu.
Merci.
Ndiaye lan dalaloon tey fii ci place am. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.